Waaw, bu ngeen gisee lii nag, xam leen ne tey ñu ngi ñëwaat fii ci ngontum xasida mi, fii ci studio Ndiaye Pro di Daaru Xudus. Saa su nekk ñu ci ànd ak mbokk julli ak mbokk taalibe yi. Waaw, tey jii nag ñu ñëwaat fii di leen ko biralaat, ànd ceeg jàngkat bu mag ñu koy wax Serigne Bassirou Sylla. Di ku ko dégg Serigne Bassirou Sylla da xam ne kilifa la, mi ngi bokk ci waa Cilla. Waaw, di ci kilifa gu mag. Ñoom tey jii moom lañ am mu doon suñu gan, ñu ngi koy ziar bu wér wér wér. Kon xam naa ne dañuy leen di mosal Sëñ Bass mu barkeelu tuuti rek ci xaside yi, bu ko defee ñu daal di dugg ci yi ci des, incha Allah rabbi. Kon sëñ Bass, nga mosal ñu ci xaside yi tuuti rek, ñu doog a dugg ci dëgg-dëgg yi bis bi.
Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Madahu nabiyi almuntaxa saadun ila bayti ilahi naasi waahibil ilah. Hubbu nabi lil ilahi sawara saadun ila almadinati almunawwara. Muhammadun salla alayhi lahu musalliman badat lana hulahu. Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jam'an wal hada ya muxniya. Darajatul muxtaari bil mursili bi aqtilaa darajaati rusuli. Kullu nabiyyin wa rasulun yatba'u xalfa wasilati huwa almutaba'u. Ahmaduna almaahin ma saa wali siwaana saaxa man asaa. Li Ahmad almuxtaari ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Jamaaluhu yasbi fuaada raa'i wa nahjuhu yuxni an iftira'i. Madallana al iman wal islaama wa ahsana al ihsani lan nulaama. Yasuru xatiya fi kulli sanna wa xayru min xidmati almustaxsanna. Lam yaxfa kawni almadxi walxubbi ila rawdatihi walbayti saadan wa ila. Amin ya rabbal alamin.
Macha Allah, ci xaside yi, ci njàngin mu neex mi, njàngin mu sell mi, macha Allah, njàng mi neex na lool, wér na lool, macha Allah. Jërëjëf, kontaan nañ torop. Ku ko dégg rek xam ne moom jàmbaar la ci waar wi bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ Bass, kon xam naa ginnaaw ubbil nga ñu ci xaside yi, kon dañu lay laaj rek bu ko defee tuuti ci maanaam mel na ne am nga looy waajal loo xam ne bokk na ci li tax tey ñu indi la ci ngontum xaside yi. Waaw, léegi nag loolu lañ bëgg nga mosal ñu ci tuuti rek ak li ngay waaj lan la, ndax mbokk jullit yi ak mbokk taalibe bi ñëpp a ngi laaj naan ma daam li xew, daam li xew lan la, li sëñ Bass xewle. Léegi nag nga mosal ñu ci tuuti rek, bu ko defee ñu doog a duggaat ci xaside yi. Tey yow xam naa ni moom ngont bi spécial la moom rek pour ci la moom. Waaw, incha Allah rabbi. Waaw, bisimilah.
Sëñ daam, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal tawfiq te di ko ñaanal waa kër gi muy waa Njaay Pro, Sëriñ Xaadim di jëwriñ ji, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal tawfiq. Ginnaaw buñ la ñaanalee, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal bu baax sunu jàmbaar ja Sëriñ Madd Silla alxalifatu Cheikh Tafsir Buubu Silla, di ko ñaanal suñ borom wéral ko ca guddal fanam ba lim naanal liggéeyal Sëñ ci la Tafsir lépp naa koo liggéeyal Sëñ Tuubaa mu àggale ko ak sagoom. Daam li xew leen rek la, mooy journée culturelle delloo njukkal Cheikh Tafsir Buubu Silla, waaye di ci fàttaliku sunu waajur wu baax wa Serigne Cheikh Ja Silla, nga xam ni nunu mel mooma. Waaw, ñu di ko cee fàttaliku moom Sëñ Lay Silla moom Cheikh Tafsir Buubu Silla, waaye nag di ca delloo njukkal, di ca sargal jàmbaar Muy Sëriñ Madd Silla al Xalifa. Mu doonoon noonu loo xam ne ñëpp ngi ko doon xaar, waaye tey la ko Yàlla di door a dogal, di Yàlla dogal ñu di ko door a def. Bis bi ndagam daanaan ko def di ko wooteel sunu waajur, waaye ren nag ñu boole ci delloo ci njukkal Seex Tafsir Buubu Silla muy surneem, waaye di ci sargal jàmbaar jooju Sëriñ Madd Silla, di ci fàttali ko ay jàmbaar yoo xam ne dañ daa ànd ak ñun bis bi. Moo waral ñu woote ko ca Khombole, juma murit. Waaw, di ci woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, bis ba moom, rawatina mboolem tundu Bawal, ñu ngi leen cay woo. Buñ waxee juróom-ñaari ci lay, muy ci la bul, ci la soccaan, ci la buubu, ci la Dakar, ci la ngas, ci la kërwaali, ba ci Refon, tubaatul, bàyyiwunu fenn. Waa kër Farang, Kaba, Ngunjaan, ba Kamjaak, yooyu yëpp ñu ngi leen di woo, ba Nduuf. Mboolem tund wi daal, foofu waaye dëkk di taalibeeb ci la, mbaa ngay soppeeb Sëñ ci la, ak noo ko mën a soppe ak noo fi mën a bokke rek, ñu la cay woo. Waaw, bis bi daal, sëñ daam, na nga xam ne bis boobu la. Waaw, bis ba daal moom, na nga xam ni moom mboolem tund wi ak mboolem samay nit ñi nga xam ni mboolem koo xam ne rek dara mas na laa neex ci man rek, bis ba sa bis la. Waaw, bis ba sa bis.
Kenn du ko tardé, kooku moom suñu bis la ñun ñëpp. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg sëñ Bassirou Sylla rek, loolu mooy sa appel ca bis ba. Waaw, bis ba nag, sëñ Bass, lu waral dëgg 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 bis bi? Waaw, muy bis boo xam ne delloo njukkal sëñ Tafsir Buubu Sylla. Kon am na loo yëg loo xam ne tey tax na nga gën a yokk bis bi tamit, ba képp ku dégg ko ne rek xam ne sëñ Bass ka nam daan woote ak ni mu wootee ren jii wuute na, ndax woote nii mosoo nay woote moom. Waaw, woote bi moom spécial la moom. Kon li nga yëg daal ba waral woote bu rëy bii, nga xam ne bàyyi woo kenn, njabootu sëñ Tafsir Buubu Sylla gépp nga woo, mboolem jullit ñëpp nga woo, bàyyi woo kenn, muy bis bu rëy waral maanaam nga woote ko nii.
Bis ba moom li nu ci yëg mooy jamono dafa tasaaroo te mbokk yu bari xamanteetul. Jot na nag ñu takkuwaat, xam bu baax Sëñ Cilla, li ko Sëñ Tuubaa fàggul ak ñu nit lim ñu fàggul, ñu xam ko. Bu ko defee ñu mën a waxtaane ca bis ba ay jalooreem, ni mu ànde woon ak Sëñ Tuubaa, ni mu nekke woon ci tund wa, mbokk gi ni ñu bokkee, ndax ak mbokk dara jiituwu ko. Jot na nag nit ñi xamaat ku ci nekk la nga bokk ak sa moroom, ak sa moroom nam la yilife, ak nag nan lañ war a jàppaate Sëñ Cilla bu wér a wér, ak nan lañ mën a gën a liggéey ñun njabootu Sëñ Cilla Tafsir, dellu mën a takkuwaat ba liggéeyal Sëñ Tuubaa kem nam ko daa liggéeyale, war a mën a àndaat doon benn, jàppoo di yëkkateendoo di dóorandoo. Loolu laa yëg ci bis bi. Teyit Sëñ Cilla dafa am lu mu sance woon dëkkam bee di Cilla, muy jàng ak bay ak jaamu Yàlla. Boo gisee mu demoon ba Cilla wunte mu sanc fa ngir sori woon tubaab bi, moo sababoon loolu. Waaw, teyit góor Yàlla la woon goo xam ni ci tund woowu kenn mëneesu la ko misaal. Ca yooyu yëpp bëgg nañ mu feeñ ci bis ba, ndax Sëñ Cilla bi muy dem ci Sëñ Tuubaa ci saayir mage na si sëriñ bi 22 at. Waaw, bi muy dem ci Sëñ Tuubaa mage na sëriñ bi ci saayir 22 at. Waaw, ca ba bi muy dem ci sëñ bi, wenn wéy rek moo ko yóbbu sëñ bi: yaa ahla baari, yaa ahla baari, wa juulil baari baari saqaay. Mu ni ñii sëñ bi ñi muy woo du ñii, maanaam ñi egg ci Yàlla ba jàpp ne yegg nañ, ñooñ la sëñ bi di woo. Moo looloo ko wujjël. Moo taxit ba mu demee, diggalu ko, terewu ko, dañ ko dellul ci la nga nekkoon. Gërëm naa ko, Yàlla gërëm na ko, daf ne ko Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, man gërëm naa ko. Daan ni ko dangaa fees. Daan ni ko ki dem ci teen di root ba feesal baag bu mujj ba nu mu toll, mun ko xanaa rembet, mun ko loolu dong la ñuy def ci yow, waaye fees nga del. Daan ni ko dellul ca la nga nekkoon. Moo tax yooyu ay yëg-yëg la yun am yoo xam ne xam naa bu nu eggee ci bis ba Dana leer ci ñu bari ñu xamu doon, ndax bari na ñoo xam ne sax dañoo bokk ci sëñ bi ca xamuñu niñ ci bokkee ba noppi. Ca buñ leen laajoon tey kan mooy waajuram sax, sëñ ci la kan mooy waajuram wu góor, wala nan la bokkee ak fii, nan la bokkee fii ak duñ ko xam. Te loolu yëpp jot na nag ñu xam ko. Loolu yëpp moom mooy suñu yëg-yëg ci bis bi, ñu bëgg nag yooyu yëpp leer.
Ba léegi ñu ngi ci animation Ngontum Xasida mi fii ci Daaru Xuddoos, ci studio Ndiaye Pro, gérant ba di Serigne Khadim Ndiaye. Ci lañ nekk nii. Kon maanaam yemuñu ci animation rek, dañ fi indi ay jànkatu xasida di waxtaan ak ñoom ci seeni mbir ak tamit ni ñuy doxee ci xasida yi. Ndax sëñ Bassirou Sylla, ku nga gis ni moom xam nga ne bis bi muy waaj ak woote bii mu ko wootee benn spécial la rek. Waaw, kon xam naa ne tamit sëñ Xaadim, dañuy bàyyi gore bi sëñ Bass mu jàngal ñu ci olof sëñ Tafsir Buubu Sylla yi, ñàkk lu mu ci indaaleel tuuti sëri ca. Kon ci animation bi tuuti rek, bu ko defee ñu continuer waat ak sëñ Bassirou Sylla ba ci kanam.
Ayin fayin ala faqdi xarmin sayyidil kumala, wallahi tafsir awrawul kumala. Ayin ala faqdi xarmin sayyidil kumala, wallahi tafsir awrawul kumala. Wala ala kafaratin bisa xasamin, li annahu ashadul abrari wal fudala. Xad kaana jaamia xilmin wa quraani xubay li ahsil xabla xawsi bambasa wa qila xiraa wasal xuri firdawsi nusula fi xabilatuhu wallahu jalla ala. Ñii naan mel ni ki tafsir mi ku baaxe ni moom amul bareew mépp daan wax si la kenn gënu la. Salaawu kuy wut moroomam boo demee ba fa mbaakol, kon kay juddoom ba dana yow men réew amula. Fii doy na, fii doy na géej kaddu manki jënam, lim junniy mbaax ci tafsir ne ko xaajalu la. Mi kay rendaanaka dootul way ko am doonu toog Musaay ndonoom, waaye Musa jéggi ab dayu la. A in faayin fa ayin jamme tontu nala ayin ala faqdi tafsirin lima kumala. Misbail masabi miftahil xasaini nuuru diini lil kumala. Bu leen tëkkaleeti kenn ak Babakar Sylla mi moo doonu aw turandoom, yaaram la faw xajila. Moo gën sëriñ si fi woon si la gën leen a maandu bu wér, gën leen a dëddu walaay tafsira kenn gënu la. Seetal ci koo xam ni boo koy woo yow danaan la Sylla, de leen ko ñee ndaxte mbooyuk aljanna fula la. Seetal ci koo xam ni boo koy woo danaan la Sylla, de leen ko ñee ndaxte mbooyuk aljanna fula la.
Nga dégg xam ne moom jàngkat piir la, sëñ Bassirou Sylla, macha allah. Kon mbokk jullit yi, ngeen gis ba léegi ñu ànd ak yéen ci fii ci ngontum xasida mi fii ci Touba Darou Khoudoss. Saa su nekk nag nii lañ koy fas yéene di ànd ak yéen, jàngkat bu nekk, waxtaankat bu nekk, danañ leen indi fii ngir ànd ko ak yéen ngir lu bëggal askan wi rek. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont saa su nekk. Moo tax tey jii nag ñu indi dem ba ci la jël fa jàngkat bu mag di sëñ Bassirou Sylla, mu nekk nii doon ñu jàngal xaside yu neex yi ak olofal suñu tafsir bu Sylla yi. Waaw, kon sëñ Bass, xam naa ba tey dañooy ne ci maanaam ngontum xaside mi ci lañ nekk. Waaw, bis ba noo koy wootee ci maanaam jàngkat yeeg waxtaankat yeeg yooyu, maanaam noo ko bëggee dëgg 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 dëgg?
Bis ba Ñu ngi ci woo mboolem jàngkat yi ci njiital Sëriñ Xaadim Gueye mi nga xam ni moom la ñu Yàlla booleel, ñuy ànd ak moom ci xasida yi. Ñu ngi ko ci woo, di woo mboolem ñi nga xam ni ñi ngi ci tund Bawal, bu Khombole Sëriñ Maxtaar Fall ak mbooleem ñiy féete Khombole ñëpp, ñu ngi leen di woo ci bis ba. Da Alaaji Sëriñ Fallou Ndiaye, jàngkatu xasaayit, moom it ci Khombole, ñu ngi ko ci woo. Di woo waxtaankat yëpp, sunu wëllëre, sunu xarit Sëriñ Gana Messere, ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax, ak Sëriñ Saliou Alquran, ñi ngi leen cey woo, ak mboolem ñi nga xam ni ñi ngi nekk ci yoon wi sëriñ bi ca di ci bay, bàyyi wunu kenn. Ñi ngi ci woo ñëpp. Di ci woo nag mboolem koo xam ne rek sëtub Sëñ ci la taf sën nga soppe yi, bàyyiwunu kenn, rawatina groupe WhatsApp soppe yi, bàyyiwunu leen. Ñu ngi ci wooyit bu baax soppe Sëriñ Xaadim Gueye yi, foofu kuréel nekk ñu ngi la cay woo, ak mbooleem ñi safoo jànkati xasida yi, sunu wëllëre yëpp ñu ngi leen cay woo, bàyyiwunu kenn daal.
Ku dégg ni mu wootee xam ne bàyyiwul kenn, jàngoro xasida yi ñëpp la woo, bàyyiwul kenn, ndax bis ba bisu xasida la, ndax sëñ bi lañ fay waxtaanee, kon bàyyiwul kenn, jàngkat yi ak waxtaankat yi ñëpp sëñ Bass ngi leen di woo ci bis ba. Bis ba la kañ la sax, waxuñu sax bis bi maanaam la kañ la.
Bis ba nag le 16 janvier lay doon 2022, incha allahu rabbi, le 16 janvier 2022. Mboolem wàcc la ñëpp a ngi koy waaj, mboolem tàmbalee ci njaboot ak sëñ Madd gi nga xam ne mooy xalifa, ñoom ñëpp ñu ngi waaj, Sëriñ Baara Silla ak njabootam, Sëriñ Maam Balla, ñoom ñëpp ñu ngi waaj, Sëriñ Baara Silla mu ndaw, xalifa Sëriñ Ibrahima Silla, moom it ñu ngi koy ciy woo ci bis ba, Sëriñ Moodu Silla, xalifa Sëriñ Cheikh Roqay Silla, moom it ñu ngi koy woo ci bis ba bu baax a baax, Sëriñ Moodu Silla, xalifa Sëriñ Cheikh Khady Silla, di woo Sëriñ Cheikh Silla, xalifa Sëriñ Maam Touba Silla, moom it Sëriñ Jaga, xalifa Sëriñ Moussa Dégén, ñoom ñëpp, ba ci Alaaji Sëriñ Ngoone, xalifa Sëriñ Maddu Koddu Mbay, Sëriñ Touba Silla, xalifa Sëriñ Mbaar Silla mi ko fi nekkal ci Cilla, moom it ñoom ñëpp ñu ngi leen cey woo. Cuuneen yi, mbokki mbéyeen nga xam ne wax dëgg Yàlla suñuy lépp lañ, ñi sant mbokki xumma xumma yi, bàyyiwuñu kenn. Di wax daal bis ba daal nañ ko waaj. Waaw, mboolem imaam yi ne Khombole yëpp nag maa ngi leen ci woo ci njiital Sëriñ Aliou Fall mi nga xam ni mooy représentant xalifa général de Mouride, ak autorité yi nga xam ni ña nga fa.
Ba léegi ñu ànd ak yéen ci ngontam xaside yi fii ci Touba Darou Khoudoss, studio Ndiaye Pro, gérant ba di Serigne Khadim Ndiaye. Ba tey ñu ngi ci ngontam xaside yi. Kon sëñ Bass, ba tey ñu ngi ci la, ba tey génnagun ci la ba léegi. Léegi yow maanaam bis ba ku fa bëgg a ñëw jóge Dakar nooy def, mbaa nga jóge Touba, mbaa nga jóge feneen ci réew mi, nan ngay def pour fan ngay wàcc, ak tamit bis ba yan waxtu lay doon, ak tamit maanaam bëgg nañoo xam bis ba ña nga ñi nga tuddee bis bi, ñi nga dara jaale bis bi, ndax ñu mën a waaj bu baax a baax, ndax bis boobu moom yombut. Waaw.
Ah waaw, sëñ Dame, bis ba moom bu fekkee Touba nga jóge, da ngay wàcc ci rond-point Touba Toul bi rek, bu dee ci péage bi nga jaar, bu dee route nationale numéro 1 bi nga jaar, boo ñëwee ba Khombole moom ci bis bi moom ci kaw tali bi la moo. Waaw, ci route nationale bi ci kaw tali bi. Boo jógee Dakar it Touba Toul ngay wàccee, bu dee route nationale bi nga jaar it ci kaw tali bi la. Boo ñëwee ba jàkkaay Murid ji mi ngi ci kaw tali bi. Waaw, foofu. Ah, bis ba nag moom ña ngi ko tuddee monsieur le maire Daouda Tine, xam ne day kenn ci Cilla, doon taalibeeb Cilla. Waaw, waaye nag ña ngi cay woo sunu invité d'honneur Ahmed Dieye ak sunu benn mag Soxna Fatma Silla ak Cheikh Abdou Yaba Diouf, ñoom it ñu bokk nekk Touba Toul, te ñoom ñëpp bëgg réew mi rek ak bëgg Touba Toul moo tax ñuy sonn. Waaye bis ba seen bisa ñoom it. Waaye sama xarit, sama doom, di sama rak, di sama lépp, muy sëñ Basiiru Ñas moom Sëriñ Saalihu, di sunu xarit, di sa xarit, di sunu wëllëre.
Sëriñ Pape Diop di sama jarbaat, di sama xarit, maître terre Dakar HLM, ak tout le groupe de Paco Style bépp, ñoom it bis ba seen bis la, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Marraine ba nag soxna Ndey Maawa Der, di sama doomu nijaay, di sama xarit, di sama soppe, ak sama xarit soxna Faatu Wàdd Khombole, di sama xarit bu yàgg yàgg yàgg. Waaye ñoom it ñu ko ci fàttaliku, maanaam bis bi moom bisama moom it, di ko ñaanal Yàlla ñu fekk ko ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Ak kenn ci man koo xam ni jarbaat la waaye sama xarit la, muy Faatumata Gumba la Dakar, ak waa kër ga yëpp nañ xam ne bis bi seen bisa, ñu ngi leen ci woo di ñaan Yàlla ñu fekk ko ak jàmm, Yàlla yóbbu nu ci ba liñ ci naal te bëgg ko suñ borom defal nu ko. Alaaji Oustaz Fay bu Refan ak Serigne Ndongo Njaay bu Daaru Njaay, doonan kenn ci magi taalibe yi, daa ànd ak sunu waajur ba tey Yàlla dogal moom it mu jiitu, ñu di ko fàttaliku moom it ci bis bi, ak sunu wëllëre doonoon sunu xarit muy Serigne Koona Bey. Wax dëgg Yàlla moom it ñu di ko fàttaliku ci bis bi, di ko ci rendre hommage bu baax a baax a baax a baax, ak sunu waajur wa Serigne Mbaar Silla, yal na Yàlla dolli ay leer ci ñoom, barke Cheikhul Khadim. Di ci rendre hommage nag sëñ Daam bis ba sunu waajur sunu xarit doonoon ku daa sonn ci bis bi, muy Serigne Baara Silla, di kenn ci Bawol, di kenn ci Cilla, ñu ko ci rendre hommage bu baax a baax a baax, ak sunu wëllëre sunu xarit ñu di ko ci rendre hommage muy Cheikh Mouhamadul Mamor Falilu Say Jaxate, ñu ko ci rendre hommage ci bis bi bu baax a baax a baax, ak Serigne Moustapha Sylla doonoon porte parole bu Cilla, Serigne Touba Xaddi Sylla doonoon sunu waajur, moom it ñu ko ci rendre hommage bu baax a baax. Waaw, di ci rendre hommage bu baax Serigne Ibrahima Sylla Ibnu Serigne Touba Fari, doonoon kenn ci noonu. Xasaayit yaakaar naa moom njëkk a yëkkati jox ma ko, moom it ñu ngi koy fàttaliku ci bis bi, ak Serigne Modou Fall xasaayit bu Khombole, moom it ñu ngi koy bàyyi xel ci bis bi bu baax, di ko ci fàttaliku, bu ko ñaanal bu baax a baax. Ak sama benn doom bu ñuy wax Serigne Ndiaga Dieng, Serigne Ndiaga Dieng doonoon sama xarit, moom it mësta wuute bis bi, moom it ñu ngi ko ci fàttaliku, di ko ci rendre hommage, ak mbooleem sunu waajur ya àndoon nag sunu waajur te ñibbi barsàq ñëpp, ñu ngi leen ci fàttaliku, di leen ci rendre hommage, ak mbooleem ñi jiitu barsàq. Ndax fii may wax ak yow nii, li ma naaloon te bëgg ko 313 kaamil, ca bu ma juumul balaa bis ba yaakaar naa dana ëpp, dana ëpp. Ca loolu lépp ngir bis ba rek moo ko tax a jóg. Waaw, kon Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, ca tal ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, am na yeneen waaye xam nga xel mi fii ne day fàttu, ca loo bindul rek fàttu ko. Waaw, waaye li ci des lépp danañ ko mottali ci kayit yi incha allah. Waaw.
Ba léegi ñu ànd ak yéen ci ngontum xaside yi. Tey ñu ngi fii ci Touba Darou Khoudoss. Tey ñu ànd ci ak kilifa gu mag muy sëñ Bassirou Sylla. Sëñ Bass, gaa yi ñu ngi laaj nag bis ba, maanaam la ñuy laaj ba léegi, nee nañ la kañ la bis bi ngir ñi bëgg a ñëw, maanaam tamit ñi ngi laaj date ba daal, date bi la kañ lay doon.
Balaa loolu daam ma faat li ma lay wax léegi, ma fàtte Serigne Soy bu Diouf, sa xarit sa wëllëre, mu doon kenn ci man, ma am leen teeg ñoom ay wëllëre, te bu ma jëlee bis bi rek jox ko ci cër, mel na ne jox naa ko ñoom ñëpp. Moo tax ma yëkkati ko mooy boole ko ci parrain yi, moom Serigne Soy bu Diouf, di sama xarit, di sama soppe, moom it Yàlla dogal na ñu def ko ci parrain yi moom it, ndax ngoy moom ku ne xam na kuréel bi nañ fa demee, te boo ca teralee kenn rek wala nga yëkkati cër jox ko ci kenn rek, day mel ni jox nga ñëpp, moo waral ñu def loolu. Bis ba le 16 lay doon, le 16 janvier 2022, waaw, dimanche incha allah, bisu dimanche lay doon, le 16 janvier 2022. Maa ngi ci woo ñëpp, waaw, maa ngi ci woo ñëpp bu baax a baax a baax. Mel na ni gaañ yi ñi ngi koy bàyyi xel seen ca it ñi ngi koy waajal bu baax. Yal nañ ci Yàlla yóbbu.
Waaw, kon ba léegi ñu ànd ak yéen ci ngontum xasida yi. Tey ñu ànd ceeg sëñ Bassirou Sylla ci woote bu rëy bii mu woote, ci animation bu neex bi. Dégg ngeen njàng mi sëñ Bass, njàng mu neex mi mu ñu njàngal ci olofalu soxna Jaara beeg lim ñu jàng ci olofalu sëñ Tafsir Buubu Sylla ak li ñuy jàng ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo rek, kon ñu waaj ko. Kon xam naa ne sëñ Bass, sa tàggoo bu mujj rek, bu ko defee ñu yëkkati jataay bi ba yeneen jamono ñu ànd ak yeneen jàngkat ak yeneen waxtaankat. Bis bi fii daal moom maanaam këru ñëpp la, këru ñëpp la, këru ñëpp la, ñëpp ci lañ bokk. Waaw, saa su nekk dañuy ànd ak yéen ci ngontum xasida mi. Bëgg nañ ci ànd ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, incha allah rabbi, saa su nekk. Kon sa tàggatoo gu mbokk ci lii di bu ko defee ñu waaj bis ba rek, incha allah rabbi.
Sëñ Daam, waaw, xanaa di la sant rek, di la sant, di la ñaanal Yàlla defal la gudd fan, defal la sa ak wér ak mucc, fay la sa xol. Lii lépp sa xol bu rafet rek moo ko waral, moo ko sababit. Kon ñu ngi lay ñaanal baax, di ñaanal kër gi Njaay Pro, Yàlla defal ko tawfeex, Yàlla defal ko sutura ak mucc ak tawfeex bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, studio bi moom dañoo bëgg mu dem ba yaatu. Waaw, télévision TV Ndiaye Pro moom ñu dem ba law, incha allah, barki Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mën na ko ca xasida yi ëpp na ci. Waaw, buñ ko ñaanee ca xasida yi rek, suñ boroom mën na koo def. Gisoo bi ma lay wax sàng naa la ci parrain yi, naa la mën naa fàtte, waaye kenn ci man koo xam ne moo bëggal boppam ca jàpp ma ca Sëñ Tuubaa tax, muy Serigne Ndiaye moom Sëñ Fàllu. Waaw, Yàlla dogal muy sama xarit, di sama soppe. Am na ci ñoo xam ne bin ne ma bis bi moom ñoo koy parrainel seen bopp, moom it loolu la ma wax, dane ma bis bi moom maa koy parrainel sama bopp, moom Serigne Ndiaye moom Sëñ Fàllu. Xam ni moom daanaka bu ma dee wax sama première soppe, dama naa première moom. Waaw, kon moom it du ma wax sax ni mu demee ak Sëñ Xaadim ak Ndiaye Pro. Waaw, ndax Xaadim xam na ñoom ñaar benn lañ, dunu ñaar. Kon alaaj Serigne Ndiaye moom Sëñ Fàllu, bis ba daal bisama moom. Waaw, moom na xam ne bisama ñu ngi ko ci woo bu baax. Di ci woo nag Sëñ Daam, sunu soppe yi ne Dakar yëpp ak bitim réew, bàyyiwuñu kenn. Ku ci mel ni waa kër waa groupe WhatsApp waa kër Sëñ ci la Tafsir, ca Soxna Fatikan Mbooj jiite ko, ca nekk ci diaspora bi, ñoom ñëpp maa ngi leen woo. Sëñ Mbàkke Sylla nekk ne Côte d'Ivoire, doomi sëñ Madd Sylla, mooy maa ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax. Sëñ Fallou Gueye Dakar bàyyiwuma ko, sëñ Dame Thion, sëñ Assane Diouf, ñoom ñoo ñëpp wax dëgg Yàlla bàyyiwuma kenn. Sëñ Baara Thion di sama xarit, di sama doomu nijaay, doon ku ma jàppale nag, moom it ca Dakar maa ngi koy woo. Soxna Maymuna Thion, soxna Ngoone Ndooy moom it Italie, bàyyiwuma kenn daal. Waaw, man maa ngi woo ñëpp, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barkeb sëñ Touba sëriñ bi defal ñu tawfeex ak sutura. Ku ma fàtte rek na nga xam ne sama xol tudd na la. Maa ngi woo ñëpp, rawatina soppe yi, fu waay nekk rek woo naa la ci bis bi.
Waaw, kon ba léegi bu ngeen ko déggee noonu sëñ Bassirou Sylla, kon ngeen xam ne képp ku dégg waxam ji rek mooy sa woote. Xel nag dajul fépp, xalangu it dajul fépp. Ku dégg lii daal na leer na mooy sa woote, muy bépp soppe bi sëñ Bassirou Sylla rek. Képp ku sopp sëñ Xaadim Gueye rek sopp na sëñ Bassirou Sylla, ndax xam na ne kenn la ci moom, di xaritam, di wëllëreem, ñu yàgg lool ñoom ñaar. Waaw, kon képp koo xam ne soppe sëñ Xaadim Gueye nga wala soppee xaside yi rek, bis ba ñu ngi la ciy woo, bàyyiwuñ kenn nag. Soxna maam Mati moom sëñ Fallou ak sëriñam soxna maam Marème Bousso, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis ba, bàyyiwuñ kenn. Xam naa nag bis boobu moom du yomb moom, incha allah. Bis boobu moom ngoon xaside mi fa lañ koy yóbbu moom, ña nga ci la. Bis boobu ma spécial la moom pour ci la. Xam naa dañuy bàyyi sëñ Bass mu jàng ñu xaside gu gàtt rek, tàggatoo ko, bu ko defee ñu ba yeneen jamono ñu ànd ceeg yeneen ni jàngkatu xaside. Bismillah, sëñ Bass.
Lil muntaxa wajjahtu fi kabla bisa ma xad kafani aduwan xubbisa saqa ala seytaani inda galwa كوني خديم من أفاني البلوى يسوق سرمدا لخير الله درا ولا إله إلا الله. أواف كل من علي أنكرا عند الإله والنبي لم يذكرا. إلى سواي كل من لم يهوني ولي سوى الله هلي مكوني. نفى لخيري كل من تكبرا باخ حباني بمسايا الكبرى. إلى سواي ولخير المنتخى من لا يحبني ويلخى متخى. لخير ربي ولخير المنتجب يساخ من سيد في واحتجب. رددت أحداء الإله والنبي ولا يزال مبخدي بمذنبي. جعاديا غدا وبيحي ربيا ولي سواي كل كلب نبا. يندم في الدارين من حاداني بعدل باخ فضل حداني. من خير بسر ومن سيطان أحسني من جاد بالأوتان. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.